Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey nag dañoo ñëw rek pour préparer leen mbaxal puuc paac, maanaam daal buñ ko bëggee tubaabal daal koy silwisel, mooy risotto à la sénégalaise. Donc buñ koy defar nag, dañuy wut nag suñuy agneau yu baax, côtelette agneau bu baax la ñuy wut. Waaw, defar suñuy épices. Voilà, épices yi, lii nii cardamome la, ah, defe naa olof xaba xaana la koy wax, je pense. Ah, léegi lii nii zeste de citron la. Léegi nekk nii graine de coriandre, poivre noir, poivre blanc, feuille de laurier ak du sel fumé. Lii bouillon de bœuf la. Def nañ fi sunu kuddu moutarde, sunu ñaari dogu yéet, ensuite de l'oignon vert, am nañu poivron vert ak ñaari doomu soble avec liquide smoke nag pour mu xaw a tuuti saf matt noonu. Léegi nag avec du riz. Riz bi nag moom ça va dépendre, xëy na du ma sóor yëpp, voilà, mais daal tooyaay bi, puuc paaj bi, ça dépend ci quantité de riz bi, voilà, par rapport ak quantité ndox bi. Soo bëggee mu ràcc dellu lool, nga xam ne soo ràccee day dellu, toq riz ngay def ak ñulug bu bari. Boo bëggee jouer daal ci tooyaay bi, ça dépend ci li ngay def, quantité de riz par rapport avec quantité de liquide bi nga xam ne moom lañ koy sóoree. Voilà, léegi nag ñu daal di ñëw nag jublu ci préparation bi. Léegi nag ñu daal di ñëw jël suñu gën, jël suñuy graine, voilà, def ci biir. Ok, fas yéene ko rukk-rukkal. Fi mu nekk nii nag dañuy ñëw jàll nag ci nokkas bi, la marinade. Tout à l'heure j'avais oublié de nommer les de l'ail. Donc laaj bi dañ ciy def laaj bu yam rek boo xam ne dañuy ñëw nokkas viande bi. Donc dañuy def laaj. Donc xaar ma ñëw def sama bagage bi. Après dañ ciy def les poivrons verts, trois quarts bi, voilà, parce que li si des dañ koy nokkasaat bu ñuy sóor. Voilà, moo ñuy def daal di jël l'oignon, benn soble, daal di ko ciy def. Waaw kay, bi ñu nokkasee nag soble beeg, nu mu tudd ci poivron vert beeg laaj bi, léegi sunu graine dëbb nañ ko ba pare, dañ ko ci ñaari ñëw def ni. Ok, daal di nag jël côtelette yi sànni ci biir, fas yéene ko mariner. Waaw, bi ñu tegee nag suñu dëwlin ba mu tàng, un peu diwlin rek, parce que kii nu mu tuddati, agneau bi dafa am graisse. Kay, jël nag laurier bi ak yéet bi def ci. Ok, fi mu nekk nii nag ñulug nañ ba pare, dañuy daal di jël bouillon bi daal di ko ciy sotti, bàyyi nag mu daal di bax bu xi. Bu ko defee nag ñu daal di jàll ci étape suivante bi. Waaw, avant ñuy sóor nag dañuy sebet ceeb bi, xooj ko tuuti rek, waaw, mu daal di gajax tuuti, yombalal mbaxal mi liggéey bi. Voilà, après ñuy doog a sóor. Mu def nag deuxième nokkas bi, dañu defaat rek tuuti soble ak desitu poivron vert bi ak laaj bi, daal di ñëw nag sànni ci nag oignon vert bi. Voilà, bu ñu ñëwee nag daal di nokkas ba mu saf, daal di koy sóoraale ak mbaxal bi. Ah, le mbaxal est en train de baxee quoi, bu liiw. Léegi nag damay daal di ñëw rek, parce que damay waaj a ñëw jëm ci sóor bi, daal ñëw def sama nokkas. Voilà, mooy poivron vert beeg, oignon vert beeg, laaj beeg, kuddu kii bi, kuddu moutarde beeg, sunu épices yi nga xamante ne bi nii moom la ñu dëbboon, moom la ñuy ñëw rek daal di ne ko ci puyu, ma ne ko ci. Waaw kay, daal di jël sunu tuuti citron rek ni ko ci tuuti kay, voilà, daal di jël sunu liquide smoke, waaw, may ko som toqal yooyu rek, histoire que mu saf tuuti matt. Ehe, bàyyi ko nag mu bux buxi tuuti, ñu daal di ñëw sóor. Waaw, léegi nag ñu sadik sadik lu tuuti nag, daal di jël ñetti piment d'oiseau sànni ko ci benn bi nag, ñu jëndi gàjjan bi. Ok, ah, macha Allah, nag ñu daal di ñëw nag ci sóor bi. Al mbaxal ñu arabal ko. Ay waay, innal mbaxala kaana yata yata bux buxi fil kaw diiri, maa la ko wax. Léegi nag ni ñuy def mooy dañuy am, dama wut sama xëliya. Waaw, maanaam bu ñu tabaskee ba pare, ah, mais ni ñuy def ndawal gi def ci graisse gi, xam naa dañuy bàyyi ba tabaski prochain rek ñu xëluwaal leen.
Voilà, fi mu ne damay jël benn kuddu xalwa rek, waaw, sànni ko ci nii. Waaw, daal di jël ceeb bi, xooj nañ ko. Waaw kay, bu ko defee damay daal di am benn tibb bu baax def ci nii. Ñam naa assaisonnement bi, xorom beeg, kaani jeeg, saf-safal jeeg, yooyu yëpp def nañ ci. Ok, léegi nag xaaral ma xool qu'est-ce que ça donne. Ku bëgg mu puuca paaj nii koy nii, xanaa nii dina doy. Su fekkee da nga bëgg mu puuc puuc paaj, mën nga ci waat dolli. Xaaral ma def lii yëpp rek, parce que sama ñeex fi mu nekk nii dana doy. Waaw kay, xaaral ma def ci yëpp parce que li ci des bariwul. Gis nga, lii doo nga ci des. Waaw kay, fi mu nekk nii nag sóor nañ ba pare. Voilà, on a mis le riz. Léegi nag rukk-rukkaloon naa sama poobaru doom. Waaw kay, damay ñëw rek sotti ko ci. Waaw, dëbb bi sax bëgguma woon mu mokk, dama bëgg de temps en temps ngay daj ci doomu poobar yi. Waaw kay, fi mu nekk nii nag dañuy wàññi gaz bi bu baax, bàyyi ko nag muy gos gosi ndànk. Ah, lii de la arab bi naan inna diw lii na yëta tëmb fawxal urs. Urs mooy ceeb. Inna diw lii na yëta tëmb fawxal ceeb. Waaw kay, puucu pàcc na, puuci pàcc, puuci pàcc. Léegi dañuy bàyyi rek may ko tuuti battement. Waaw, la cay dëwlin xaw a tëmb tuuti. Man nag def ma ci dëwlin ju bari, waaye la cay dëwlin, waaw, xaw ci tëmb tuuti, ñu daal di nag yàq. Ah, sama gars yi, puuj paaj bi pare na. Waaw kay, kaani gaa ngi nii, waaye kaani gi bu leen tiit, du lépp laa ciy def. Sama benn rakk ju baax bu ñuy wax su koy na jóob daal moo ma indil daal maanaam kaani gi ak limon kaani. Waaw kay, léegi nag xaaral ma jël limon kaani bi nii, waay waay waay, yiw ko ci nii. Aha kay, coppati toq ci kaani gi def nii. Tey nag moom journée spéciale la, parce que jéegu Sherbrooke ñooy def mbaxal virtuel. Léegi fi mu nekk nii damay ñëw rek commencé quelques kuddu yi rek, doo ko dem ci mbaxal mi. Ok, ay ñam foor yow. Ok, bismillahi rahmaani rahim. Ay waay, puuca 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 pàcca na. Bismillah. Sukk na yaay saay saay. Kaani gaa ngi weexal la ko xàtt goo xam ne te mu ngi naan ma kaani gi demeewut noonu. Waa, encore, encore, encore benn mos. Mbaxal bi daal idée wu madame Sarr la, Ndeye Ami Wade. Mais madame, sa idée baax na, macha Allah, macha Allah. Kon nag sama gars yi, à tout à l'heure yéen ci Zoom bi, yéen nag ñiy seetaan, bon appétit.